Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Waa Facebook, maa leen di ziar yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Non, tey dama saf ay ree ma jàpp ba fi mu nekk nii mënuma sax maîtriser sama bopp. Partager leen vidéo yi daal, partager leen vidéo yi, ndax tey jii ay ree ma jàpp. Waaw, ndax foog naa ne nit ki sooy menacé, soo màttee day dagg, ay nga menacé, ñu toog ba mu neex la nga dellu si waat ci sa wax. Oh, Sonko, Sonko, pourquoi nga dellu si waat ci sa décision? Lu da nga ni woon da ngay marcher vers le palais, lu tax nga taxaw? Loolu la ñu bëgg a waxtaan tey. Ma leen di ziar yéen ñëpp, sama ami Facebook yi, bàyyiwuma kenn, leen jox seen wàccuwaay. Tey ay ree ma jàpp tey, ndeysaan, ci àddina. Lu àddina gudd tànk rek, boo ci demee ba mu yàgg rek, da ngay gis ñoo xam ni doo comprendre. Yeewi de tey moom suppu kànja ngeen xawma. Waaw, suppu kànja gën a bari, ndax am na kànja, tamaate, soble, yoxos, paañ, yeel. Tey moom yeewi suppu kànja laa gis. Ndeysaan, ngeen ni foofu ngeen taxawoon, ngeen fi jëlee Ablaye Wade. Moo ne tey seen groupe ñi ngeen fi jëlee woon tey ñi ngi noonu bokk ci seen groupe ànd ak yéen de. Ay waaye lii cuqata neex waay. Partagé leen vidéo bi. Ndeysaan, boo xoolee seeni kanam rek, ñu ci bëri nga xam ne buñ di ay, am na ñoo xam ne ay gor lañu, waaye ñàkk pexe tax ñu comporté wu tey comme ay marionnette, di camoufler seen état d'esprit. Waaye tey jii, wax dëgg neex Yàlla, waxi kasaw kasaw rek ngeen wax Obélix. Da ngeen ni woon 200 000 personnes. Yéen ñi nekkoon Obélix tey matuñu sax 2000 personnes. Ana seeni nit? Wëlbati ko, ñi nekkoon Obélix duñu waa Dakar. Dakar, élèves yi ñu ngi doon jàngi comme nu mu leen neexee, ñii dem daani seeni doole, nit ñi vaquer à leurs occupations. Ñi fanaan si démb ak ñi nga xam ni bërki démb lañ ñëw, ñooñu ñoo newoon Obélix. Waaye waa Ndakaaru ngay génn ñu de. Su weesuwulee ñi topp Barthélemy Dias këram dox ba Obélix, foog naa ne waa Ndakaaru gisoo leen leen foofu de, ci li ma yaakaar. Loo leen xoolaatee seeni photo ak seeni vidéo ak photo yi nga xam ne dañ leen dagg agrandir leen, ñun on se sait, pour bañ a wane seen faille ak seeni vide. Ñun on se sait. Yéen xam ngeen ni sax tey mobiliser woo leen. Kon boo leen di wax naan xale yi génn nañu, yan xale yi génn? Xale yi dëkkul Dakar ñoo génn, ak xale yi nga xam ne xamuñu fu ñu jëm ñoo génn. Waaye ñi responsable am ay kilifa vaqué nañu à leurs occupations, faale wuñ leen sax tey. Ay ree ma jàpp tey, billaahi wallahi taala. Li may njëkk a wax mooy tonton Habib Sy, xanaa tey jii woon tey yaa léeboon lippoon amoon na fi ndaanaan ndaayaan la ñuy wax. Yow boo nee Poutine xam na la, Poutine xamu la. Yow boo nee Poutine xam na làmb, xamu la. Ñàkk loo wax a tax nga taxaw ci kaw tribune bi di wax ni Poutine xam na lii, di lépp li léeboon lippoon ndax naax. Li ma la wax a ci nekk paa nga dama lal sa sijaada te dog def say per te jaamu Yàlla. Dangay naax nga taxaw ci tribune bi ñu jox la nga doye di naan Poutine ba Ablaye président demee lii la ko doon wax. Yaa ñàkk fayda, man maa la ko wax, ku ñàkk fayda nga Habib Sy. Amoo loo wax moo tax nga taxaw di lépp lippoon amoon na fi ndaayaan. Yow bu ñu seetee ba seet la maire Woré Sarr mën a mobiliser, yow mënoo ko. Kon may leen nit ñi seen jàmm te.
Tey bu leen crier victoire de, bu leen jubilé, ndax da ngeen a échec, échec total ngeen am tey. Yéen xam ngeen ne askan bi wuy si wuñ leen. Ñi am fulla, am ndey, gëm seen ndey ak seeni baay, wuy si wuñ leen. Yéen ñi leen wuy si yëpp ñàkk, dañoo ñàkk kilifa, amuñu, xamuñu fu ñuy taxawee, dañoo réer ci àddina. Ngeen di wax di dépasser président. Yéen président bokkoo leen ci cour de récréation, yéen ak moom. Mooy le gardien de la constitution, macha Allah. Te junjung gu ne dégg na ko, dégg na DG, dégg na ministre, jóge ca ministre nekk président, ñu ngi koy waxatee assemblée nationale, wëlbatiku dégg na premier ministre, nekk maire, wëlbatiku nekk président de la république. Kon yéen loo leen di wax? Seen manifestation bii échec la tey. Yéen xam ngeen ko sax, boo leen wéetee jooy. Da ngeen ne am na ñoo xam bu ñuy weddi xaru, waaye yéen boo leen di weddi xaru, jóge ci 200 000 yegg ci 2000, moo leen won ne leen la woon wone na. Ngeen bëgg nit ñi jox leen cër, te yéen joxoo leen cër nit ñi. Kan moo leen di jox cër? Ngeen ni doo leen saaga. Yow Sonko nga taxaw nga ni bu saaga amee ñooñu président da leen di fay. Man musuma leen a saaga, waaye dama leen di wax dëgg. Te président musuma jox 100 francs. Te damay xeex li ma war a xeex ba mat sëkk. Kenn fayuma pour ma wax li may wax. Sama devoir lay def de citoyenne. Ndax yéen ku leen arrêté wul ngeen taal dëkk bi, te dëkk bi newoon nañ leen du tàkk, te doo leen ko taal, tuuti ngeen pour taal ko. Barke salaatul fatiha. Da ngeen a yaakaar yéen a moom nit ñi, nax ngeen seen bopp. Yéen boo leen taxawee tey peser seen bopp, xooloon la xewoon 2011 ak li xew tey du benn. Seen woote bii dafa échec, te yéen xam ngeen ni dafa échec. Ana seen mobilisation? Ñu jóge ci région yi ñoo doon ñëw di feesal si Ndakaaru, waaye waa Ndakaaru génnuñu. Ñun li ñu bëggoon am nañ ko, waa Ndakaaru wuyuwuñu leen, faale wuñu leen, ña nga toog seeni kër. Ma leen di jaale xale yi gaañu ci accident bi. Mooy li ma leen di wax, ay du yem ci bopp borom. Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem seen kaw, ndax àddina bi, politique bi fi mu toll, ku oyof bopp doo ko fekke. Di ñaan Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem seen kaw te xare leen ci barzak bu Seydunaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax kenn yéenewul sa moroom doomu aadama dee, kenn yéenewu ko. Lu ñu bëgg-bëgg politique, lu ñuy def politique politique, yéenewuñu rey nit, yéenewuñu faat bakkat. Waaye nag am na loo xam ne lu waay di def nag bàyyi xel sunu borom, ndax sunu borom moo yor le premier mot, moo yor le dernier mot. Kon bu yaboo ngeen xalaat li ngeen di def, ngeen def seen tribune xaste. Yéen tey waxoo leen dara lu dul xaste, jël benn doomu jàmbur ku ne ubbi gémminam. Yéen ŋàng leen Macky Sall mu wadd. Boo leen mënoon ci moom dara, kon doo leen toog di ratatat di ko xas. Yéen xas rek ngeen mën a jokk ci moom bi, mënoo leen leneen ci moom. Ma wax leen ko tey. Ngay gis yambar fanaanal yi di wax mel ni ñuy làpp-làppee ñeneen ña, mel ni niñ koy waxatee, waaye kii nu mu tuddati waay, di wut fit. Te boo demee juróomi nit sa topp la, ngeen nekk foofu def ko tribune xaste. Yéen ban bilan ngeen fa wax? Yéen ban programme ngeen fa wax? Yéen lan ngeen fa wax lu soxal askan wi? Lu dul ku jël parole rek gën a rabaisser sa bopp. Ngeen nekk ay marionnette, ay nit yoo xam ne nit ñi dañ leen wegoon, ngeen dem ba kenn wegatu leen. Ku wax feeñ, tey da ngeen da feeñ. Te ñi toog seeni kër seetaan live yi, seetaan mbir yi, déglu leen, xam nañu yéenay ñan. Yéen de jour en jour, barke salaat fàtte, Yàlla di leen toroxal. Te fii ak législative yi day gën a pire. Du da ngeen ni woon da ngeen di dox jëm pale, lu tax defoo leen ko? Wuy leen ñu ngeen naan mënuñu leen contenir. Yéen da ngeen a bari, yéen da ngeen a bari ba mën a tëg kenn.
Bari woo leen di. Ña ngeen yaakaaroon ni ñoo leen fekk si ñëwuñu di. Sonko, lu tax nga dellu gannaaw? Lu da ngay dof doflu? Gis nga ñu la gën a karaayis, li ngay nëbb ngay bañ mu feeñ, dina mës a feeñ. Kenn rek ñu tooñ muy Bah Diakhaté. Xawma lu ko delluloo gannaaw, waaye am na ci ñoo xam ne ku bu leen joxoon ñu publier yëf yi te du mujj fenn pour que mu leer. Dànkaafu yi la nit ñi war a bàyyi, nañu bàyyi ñépp ñu teg ci table bi lépp leer, ñu xam fu wànnent di mu jëkki bëtam. Ngeen def seen tribune ñàkk jom. Yéen da ngeen di xas Macky Sall, yéen a ñàkk jom, yéen. Yéen a tekkiwul dara. Yéen a matul li ngeen doon yéen. Ndax boo leen matoon li ngeen doon, am na neneen noo leen xeexee. Yéen ngeen def seen ñombe, def seeni liste. Khalifa nga taxaw naan Barthélémy Dias mooy sunu tête de liste département Dakar. Nga mel ni defoo dara. Te ngeen saboté listam, Yàlla àttale nag moom. Yéen ñu invalider seen liste, valider listam, ngeen toog fii di jayante. Yéen boo leen toogee noonu ngeen toogee ci estrade bi sax, xam ngeen ni ku ci nekk yaa ngi denc li ngay nëbb sa biir, parce que vous trichez. Vous trichez avec vous-même et vous trichez avec le peuple. Moo tax Yàlla weer leen ni géej. Li ngeen di wax gëmoo leen ci dara. Dara ngeen ci gëmul. Da ngeen di masquer seen divergence. Léegi mu feeñ. Doxutu gëléem kaw la jëm. Léegi mu ne tasar. Li ngeen di nëbb léegi mu feeñ. Yéen xam ngeen ni sax seen mobilisation bi ñu ci bëri banañ leen. Kon bu leen ñu rey, ngeen def seen tribune xaste, wax lu ñaaw jëme ko ci njiitu réew mi. Yéen ngeen yaakaar ni loo leen wax Macky Sall boo lëggee yéen di ngeen am sunu respect ñun. Ñun duñ leen respecté. Loo leen ko yàq rek mën nañ leen ko yàq. Yow Sonko booy critiquer, ñooñu toog sa tribune ak Moustapha Niass ñoo débuté ndoo politique ak Aminata Mbengue Ndiaye mooy Khalifa Sall moomu toog. Yow moomu di wax affaire xaalis, yow xam nga ni sa salaire yow inspecteur impôt wala ni ñu koy waxatee agent impôt mënu laa may kër góor gi. Yow xam nga ni terrain kër góor gi soo amul 300 millions doo ko jënd, loo ko tabaxee, foo ko jëlee? Sa salaire daf la ko may. Yaay sàcc bu mag bi, ndax yow sa pourcentage ga nga waroon am commission moom nga jotul, moo tax nga jëfur. Bu ñu kenn rey fii, loo leen wax rek, ku ci nekk ci yéen toogoon nga ci place sa waxoo ko. Moustapha Niass am na ñaanal waajur te borom barke la. Tarbi na ndeyam ba Yàlla teral ko, te Yàlla da koy continuer di teral. Billaahi wallaahi taala, ba keroog muy sàngoo suuf, incha Allah. Ndeyam da koo gërëm, dafa tarbiya, am liggéeyu ndey, am ñaani waajur. Bàyyi ne ko fi cëpp li mu am ci ndeyam, ñaanu ndeyam. Yéen ñooñu toog foofu, kenn ci yéen amu ko ngërëmu ndeyam. Di Moustapha Niass am ngërëmu ndeyam. Pour mu leer, Moustapha Niass da daan raamali waajuram, di tarbiyay waajuram, nekk ci seen waaw, similewul ak waajuram, tëddul ci climatiseur, ndeyam nekk ci tàngaay, tëddul ci salon bu luxe wala chambre à coucher bu luxe, ndeyam tëdd ci lalu menuisier bénévole. Kon bàyyi leen Moustapha Niass daa lii mu nekkee day tedd ba keroog muy sàngoo suuf, te doo leen ci mën dara, ndax ndey yi bokkuñu te bàyyi yemuñu. Kon tey leen. Aminata Mbengue Ndiaye moom ngay tudd, moo Khalifa bokkoon nekk Parti socialiste ak Barthélemy mujj ñëw. Lu mu def ci pouvoir rek, Khalifa moom def na ko ci pouvoir. Xanaa tey la naqari, nekkatul maire de Dakar, waaye dégg na ministre, dégg na lu ne. Kon bu leen ñu fontoo. Waa PDS yooyu toog de wax xas Macky Sall, xanaa tey ñoo bokkoon seen PDS bi, àndandoog moom, surtout Aïda Mbodj moomu. Lu ko fa jëlee, na leen ko wax. Lu tax mu bàyyi Macky Sall? Te bi Macky Sall créé parti moom ma nga ca woon, ma nga wa ànd nag moom di ko xeexle.
Xanaa tey yéen bu leen ñu fontoo, ngeen def seen tribune xaste, ñoo leen dàq xaste fuuf te duñ leen saaga te duñ leen jéggi. Xam nga lu tax duñ leen jéggi, duñ leen saaga? Dañoo respecté suñu bopp, respecté ñi ñuy déglu, respecté suñuy mbokk, respecté suñuy sëriñ, respecté waajur yi ñu jur, ba duñu jéggi waajuru jàmbur di ko saaga. Suñu yar yaruñu ñu ci loolu. Ngeen ni doo saaga. Yow nga xam ni saaga gu ñaaw fu mu tàngeek fu nu ko tibbee waa Pastef la. Yéenay dugg ci vie privée jàmbur yi, di saaga nit ñi, di wax wax yi ñaaw, di dagg-dagg fu mu gën a ñaawee, ba bàyyi épargne woo leen kilifa diine, épargne woo leen kilifa aada, épargne woo leen kenn ci société bi. Tey nga taxaw naan duñu saaga, ku saaga Macky Sall la fay. Yow Sonko, bu ñu rey yow ba ngay wax sax war ngaa làmb sa taat yooyu ndax doxatoo, ndax waxoo dëgg. Bu leen ñu fontoo. Dafa am loo xam ne nag ñun duñ leen ko may. Du da ngeen ni liste bi yéen a def seen erreur. Et pourquoi population bi tey ngeen bëgg leen a jël, induire leen en erreur, dugal leen ci xeex boo xam ne du seen xeex? Mais yéen lijjanti leen seen liste, liste bi yéen la. Lan ngeen doon def yéen ku ci nekk ba naax? Lan ngeen def? Mais dem leen ngeen chercher le pourquoi. Da leen amee problème, dem leen ngeen régler ko seen bopp. Mais doo leen jël askan wi di leen sonal, di ñu bëgg a rey ci ay wax yu amul sens. Élection yàgg na fee am, politique yàgg na fee am, mais politique gu fen moo fi war a jeex. Politique gu fen, politique gu trafiqué, politique gu lobby, politique gu créé, politique gu def lu bon ngeen war a bàyyi. May leen ñu suñu jàmm. Ñun dañuy politique de, mais on le fait dignement. Man lépp lu ma wax, maa ko wax man, mu engagé ma, maa ko waxal sama bopp. Kenn santuma li may wax. Ku weddi na laaj Khalifa Sall moom. Bu wax dëgg masaan jot, damay jaar ci digg bi wax ko dëgg. Su ko ñëpp di fente, ma wax ko dëgg. Daan nañ toog ay weer duñ tuddante, ndax dama koy wax dëgg mu gis boppam, tong ma, ma tong ko, ñuy tase duma ko nuyu. Loolu leer na ñu nekk ak moom. Man su may ànd ak nit, dëgg laa lay wax. Tey bu ma waree wax dëgg Macky Sall, dama ko koy wax. Su ma waree dëgg waxee dëgg keneen, dama la koy wax. Parce que ànd mu neex naqari, dëgg daf ko war a lal, mais pas naa fekk. Yéen da ngeen a def grand rassemblement, yéen tribune xaste da ngeen doon def ak wax ju ñaaw. Kon nag respecté leen seen bopp, boo leen bëggee ñun ñu respecté leen. May wax nag, su ma paree ci waa Sonko, may wax ci nitu Macky Sall yi. Boo leen tàppete, ñun tàppetunu. Nan ngeen amee ñu jox leen ay ndombay tànk, jox leen ay poste de responsabilité, dooleel leen, ngeen ñëpp ngeen waaf daw, kenn xamul foo leen nekk. Maa ngi xaar ba suba kenn ci yéen toog ci plateau télé di wax. Yéen doo leen sax ruus. Boo leen tàppetee ngeen bàyyi ñun jigéen ñi, ñun ñu raak, ndax ñun ragaluñu fi ñu jëm. Ay conférence de presse ak ay maam benn bëñ yoo xam ni kenn xamul loo leen wax. Wàcc leen ci base bi, xuus ri pañ, dugg ci kër yi, wax ak nit ñi te ngeen wàcc. Question politique, réponse politique moo koy faj. Du dañoo woote Ndakaaru mobiliser. Yéen na ngeen woote yéen rassemblement national. Wane leen seen bopp, wane leen seen bopp. Looloo fi des ci xeex bi. Da place de l'Obélisque, wane leen seen bopp, jàpp leen jour ngeen wane seen bopp ni ñoom. Looloo koy faj. Wan leen ni leen askanu Sénégal ànduñoo ak ñoom, yéen ñun la ñu àndal. Mu leer ci seen bopp, wax ji jeex. Nañ ne dañuy dox jëm pale. Lii décision bi nekk mënuñu ko changer, mënut a dañ, kon nañu wàcc. Te yéen ñëpp nag, Ñi def l'autruche dugg ci biir, jël seen bopp yi dugal, fatt seeni nopp, ngeen génn te góore. Ndax yéen ñi ngeen di jàmbaar lool, yéen ak ñoom a bokk âge. Ay booy Dakar ngeen. Ana booy Dakar ak tappet? Ana booy Dakar ak tappet? Génn leen wane seen bopp, ndax ñii ñu jàkkaarloo kat yéen a bokk, yéen a maase. Kon mënuñu leen jaay loo leen xamul wala loo leen mënul. Kon jóg leen, président lu ko war def na ko. Moo waxul de, mi ngi liggéey, te ba léegi mi ngi liggéey, mi ngi def lu ko war. Kon yéen tamit ñi mu fal, les ministres, les DG, sortez, génn leen suufu rondal yi ngeen duggoon tey yéen ñëpp, tàppet yi ngeen doon, yambar yi ngeen doon, génn leen. Ngeen wane yéen tamit li ngeen liggéey, président teg ci bëtam. Loolu mooy wax ji. Waaye ngeen yor ay privilège, koo ci gis 40 garde corps cim auto climatisé, ngay wutar wutari di jaay maanaa te buqat nga. Dangaa gis kenn tey ku sax sa ngelaw romb la. Mënoo leen politique, jàngi leen politique. Politique affrontement la, politique. Te tey jii ba ñu woowee rassemblement Obélisque, ñu autorisé leen ko, ngeen waroon woote yéen rassemblement feneen, ñu ni ñu wane sunu bu doole. Looloy dëgg. Waaye ñu jox leen ay poste de responsabilité, ngeen dërëx li ngeen yor, toog ci li ngeen yor, soxor, iñaan, di defante, di xuloo, di xiiroo, di ŋaayoo, siis bon. Jàppale woo leen seen benn responsable, ñii seeni militant di nax président. Doo leen jógee chaque jour ngeen di nax président. Ma lay wax dara, président, wisal gi nga doon def 80 000 yi pour waa RNU, bourse familiale, naa la wax dara nga xam ko, xaalis bi continué wul de, arrêté nañu ko. Te joxuñu ñi doon fayeeku 2000, 25 000 tous les 3 mois, joxuñu ñooñu xaalis de. Xam nga ñan lañ jox wisal 80 000 yi? Mooy ñi mujjee bindu te mosuñu jot 5000, ñooñu lañ jox 80 000 yi. Kon ñeneen ñi ci des yëpp, surtout Dakar, boobu ba léegi arrêté na, joxewuñu ko, une semaine la mat, arrêté nañ ko. Ñi ci des kenn jotul. Képp kuy fayeeku 25 000 Ndakaaru Njaay, ci ñi ma yëg, jotuñu 80 000 yi. Kon bu yaboo nga contrôler wisal gi balaa ñu koy nuuruwaat. Dañuy commencé dara ba mu jóg, ñu waaf sàcc xaalis bi. Li ya tax askan bi mere président, te président deful dara, mi ngi def lu mu mën, waaye ñi mu teg ci digganteem ak askan bi ñoo fifi, gourmand, tiit, bëgge, ŋàppaaral, nay naya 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 nay ba duñu siital. Yéen lu dal président rek yéen la. Yéen lu askan bi maree président rek yéen la. Ndax amoo leen jom ak fulla goo leen taxawee temm jàmmaarloog seeni nawle, def li leen war ci dëkk bi. Ku ci yor programme, yaa ngi xool weccit goo ci sàcc. Début ngay wane, caméra yi jël ko, boo paree sàcc li ci des. Askan bi looloo tax ñu sonn. Président, xoolaatal ñi nga tànn, seetal bu baax ñi nga war a dàq. Yaa ngi wax da ngay xaar ba législative bi passé, remanier lu waaye am jël li si génn na. Ñi war a ànd ak yow doo ngay ànd ak yow. Train bu départ day am ñu wàcc ci benn gaar, ñeneen yéeg. Ñay départ ci train bi du ñëpp a yegg ci arrivée ba. Kon lu ñu am nañu jël. Am na ñoo xam ni il faut les dégager, parce que xeexaluñ la, liggéeyuluñ la, seen bopp rek lañ fi nekkal. Sa ndam ak sa avancement soxalu leen. Moo tax ma lay wax président, man yow laay xeexal. Man neew ma ci liste de, investir ñu ma de, joxoo ma benn responsabilité, waaye man maay xeex. Sama conviction personnelle mooy la raagal la ba Ndakaaru Njaay ñu am ci ndam, incha Allah, ci kàttanu suñu borom. Dinaa la xeex lu ma ma xeex. Looloo tax may def samay live, di def sama devoir ba mu mat, di la xeexal. Man du ma daw mukk, du ma mës a daw. Barke salaatul fatiha, muy neex damay toog, muy naqari damay toog, du ma mës a daw. Mais nag Dama bëgg nga madaar nag raxas ak eau de javel sa entourage gi, ndax fi ñu jëm jëmul kër. Te ay tappet bu nu jiitoo, ñun dañ leen di jéggi, devancé leen, ndax du nu jiital ay tappet ak i toot pour wuti ji. May félicité Bamba Fall, parce que Bamba yaa ngi def loo mën a yaa mujjee ñëw. Keroog wax naa la ko ni la jëlal adrénaline nga pikir ko ñi nga àndal ndax ñu yeewu. Politique da ngay prouver, da ngay wane looy lu nit ñi teg seen bët. Bu ñëpp defoon ni nga def, kon dëkk bi toj. Mais da ngay toog ba ci yàgg nga ni est-ce que man jar na may foncer? Bu dee ñi ma àndal ñi ngi sama gannaaw kay ñemewuñoo ñëw, mais est-ce que yow di nga ñeme yow nga ni nga dem? Boo kat boo demee nga dem ba ci kanam ñu ne la santuñu la ko. Moo tax ñun ñu toog di leen xaar, mais nag du leen xaar xaar mu yàgg. Président joxal coup de sifflet, ñu dox li ñuy dox mi Ndakaaru Njaay, ndax pré élection commencé na. Gisaguma sa benn responsable ci base bi. Demuñu ci communes yi rencontrer les responsables yi créé woon ay liste parallèle, demuñu fenn. Ku la ni maa ngi def, deful dara. Ku ci ne yaa nga sa kër toog, ñu wootee conférence de presse nga njëkkante, parce que télé yi mi ngi lay wane ngay woote fulla. Loolu du fulla. Xam nga luy fulla? Nàmm seen tànk yi, dugg ci kër yi porte à porte, wax ak askan wi, te erreur gu amoon ngeen jéem ko rétablir. Loolay wax ji. Loolu laa amoon ci li may wax tey. Ba suba ak jàmm, incha Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Jërëjëf.